Volcan éruption am Dakar wala tremblement de terre, comme ni ñu koy waxee noonu, ñaar yooyu moom na ci sa xel dal, boo tëddee na nga tela.
Du fi am.
Wala boog xëy na peut-être des milliers voire des millions d'années ci kanam Mu soog a am, waaye ci sa dund moom doo ko ci gis, incha Allahu.
Mën na ko bañ a fekk. Alhamdulillah.
Volcan des Mamelles bi, la dernière fois bi muy def éruption ak léegi, ça fait plus de 700 000, 800 000 ans.
Ah bon?
Oui, 700 000 ans wala 800 000 ans, booba Aadama amul.
La ilaha illallah.
Est-ce que comprendre?
Loolu.
Dernière éruption bi mu def, booba ak léegi ça fait 800 000 ans, boobu la mujjee tàkk. Donc volcan bu fay la, volcan la mënu ñëwaat.
Xaaj ma jama ñu ñëwaat tey nag ci Alkawnu. Ñu fa am lu ñu fas yéene waxtaane, waaye bala ñu ciy ñëw, ma bëggoon rek benn laaj boo xam ne dama la koy laaj. Nga xam ne fan yii sax am na ñu mu yëngal seen bopp. Waaw, am na, gis naa koo xam ne sax dafa gént ni volcan daf fi am. Mu fan yi mu dégg ni xeer wi ci Ngor Mamel dafa am volcan bu nekk ci biir. Te war naa mën a yeewu. Te ñi ngi xalaat mu yeewu, nan la ñuy mën a def ba du yeewu? Léegi nag, coowal volcan bi daal la mooy sama laaj tey bala ñuy dugg ci waxtaan bi, incha Allah.
Da ngay ragal volcan bi wàcc.
Waaw, loolu Lu daal tiital na ma.
xëy ni mbell fii Dakar. Waaye bu volcan bi tàkkee, man awma problème, te route nationale bi ay jëm ñibbi Sàkkal. Ñibbi Sàkkal ga ma dëkk. Waaw, man bu nee mbell moom, route nationale bi, yéen waa Ndakaaru nag bu waay yéen am problème.
Mais nag mënoo yóbbu lépp lépp de.
Ñun moom.
Am nga fi de, am nga fi de.
Ah déet, moom kay sa waay. Li ma Samay yére daal danaa ko takk moom ba mu dëgër.
Nga fi de.
Li ma am ni njàmbur maa ngoog, njàmbur amul volcan. Ça c'est sûr et certain. Njàmbur ba, mais macha Allah, xaaj Ndiaga. Xam nga loolu dafay faral di am. Léeg-léeg nit ñi basé wu ko ci ay gént. Gént bu ci basé wu, foog ni li nga gént dafay am. Par exemple nga gént benn éruption volcanique, nga jàpp ni kon volcan Ndakaaru dafay waaj a tàkk. Alors que tel n'est pas le cas, ça n'a rien à voir. Gént ak loolu, ça n'a rien à voir. Gént volcan leneen lay firi. Gént volcan bu nekk en éruption, dafa am leneen lu muy firi. Firiwul ay volcan bu tàkk, ça n'a rien à voir ak loolu. Leneen la. Dana nekk rage, mer. Dana nekk benn conflit booy dégg, benn scandale booy dégg ci ay kilifa. Boo géntee volcan ma bu explosé, dina nekk benn colère, dina nekk benn avertissement bu la Yàlla def, mën na nekk benn conflit buy am wala benn scandale booy dégg. Yooyu de yëpp mën na ko firi. Mais firiwu, ça n'a rien à voir ak ça. Quant à Haj Ndiaga, volcan éruption am Dakar wala tremblement de terre, comme ni ñu koy waxee noonu, ñaar yooyu moom na ci sa xel dal, boo tëddee na nga tela.
Du fi am.
Wala boog xëy na peut-être des milliers voire des millions d'années ci kanam Mu soog a am, waaye ci sa dund moom doo ko ci gis, incha Allahu.
Mën na ko bañ a fekk. Alhamdulillah.
Volcan des Mamelles bi, la dernière fois bi muy def éruption ak léegi, ça fait plus de 700 000, 800 000 ans.
Ah bon?
Oui, 700 000 ans wala 800 000 ans, booba Aadama amul.
La ilaha illallah.
Est-ce que comprendre?
Loolu.
Dernière éruption bi mu def, booba ak léegi ça fait 800 000 ans, boobu la mujjee tàkk. Donc volcan bu fay la, volcan la mënu ñëwaat. Xam nga li tax loolu? Parce que Sénégal dafa nekk ci plaque bi Sénégal nekk, muy la plaque africaine. Sénégal dafa nekk ci benn position bu stable. C'est-à-dire nekkul ci boor yi, nekkul ci benn fragment ci plaque bi. Bu positionné ci benn fragment, dafa am ay risque de volcan ak ay tremblement de terre. Mais nekkul ci position fragment. Ce que je veux dire, maanaam li may wax mooy fragment mooy benn plaque bu rëy. Imaginez benn plaque. Mais plaque bi yow am fu ñu diggante, waaw kay, ay plaques yoo xam ne dañu leen a sësalante. Ay dénk yoo xam ne dañu leen a sësalante. Taqalante leen.
Mais kii daaj taabalam rek, ni muy tegalee dénk yi.
Dénk yi.
Ni muy sësaloo.
Jërëjëf. Léegi nag bu fekkoon dañ ko teg ci ndox, man ma toog ci foo xam ne am plaque bi ma toog amul fenn fu mu taqaloog benn bu ne ñumu la. Yow nga toog ci diggante foo xamante ni si foofa am taqale ñaari plaque la. Kon yow am nga risque mu xaw a yëngu, tijjeeku tuuti, ndox mi yéeg.
Dëgg la.
Tu comprends?
Xam naa.
Waaye man mi nga xam ne fi ma toog man amul risque boobu, man loolu du ma dal.
Maanaam mi ngi mel ni rek tey contreplaqué bi nga xam ni dañ ko kuppati.
Waaw.
Maanaam Amul taqale.
Contreplaqué. Amul taqale.
Contreplaqué bi ni mu mel noonu la, noonu la ñëwee ca, noonu la jógee ca machine bi ñëw.
Voilà, léegi contreplaqué bu rëy boobu. Bu rëy boobu ñu toog ci, teg ko ci ndox mi, toog ci, maanaam yow yaay Sénégal, man maay beneen dëkk, kii mooy beneen dëkk, kii mooy beneen dëkk. Léegi nag contreplaqué bi du benn contre ay dammit la yu ñu taqalante. Yow nag partie bi nga toog, amul toogoo ci dammit fo fi ci fissure. Foo xam ni foo xam ni foofa Fu ñu taqale la.
Amul dammit, waaw, amul fu ñu taqale la. Comprendre naa.
Ñi toog fi nga xam ne fu ñu taqale la, ñooñu am nañu risque ndox dugg.
Waaye yow fi nga toog, yow amul fu ndox mën a duggee.
Kon ndox du dugg.
Voilà, ñun nag plaque bi muy plaque africaine bi Sénégal nekk. Sénégal position bi mu nekk nekkul ci benn fragment. Nekkul ci benn faille. Nekkul ci benn faille, donc dafa nekk ci benn position bu stable. Moo tax waxoon naa fi yàgg ni leen Sénégal du ngeen fi gaaw a, Sénégal ak Màkka ñoo yem.
Sénégal ak Makka.
Sénégal ak Màkka ñoo niroo même position bi ñu toog, parce que Màkka dafa nekk ci sur la plaque comment dirais-je, sur la plaque européenne, asiatique. La plaque asiatique. Mais plaque boobu moom tamit, position bi Màkka nekk ci plaque moom tamit dafa stable. Ñi nekk au Grand Rift en Afrique mooy ñi nekk sur le Grand Rift, mooy le Grand Rift mooy côté la corne de l'Afrique, mooy position boobu ñoo nekk ci ay position de faille. Moo tax mu gis mu am kii yooyu montagne yu ngand yooyu, cette chaîne de montagne boobu. La Grande Rift bu ñu lay wax. Mi ngi dem ba côté Ouganda. Je crois que su ma jumul 4000 kilomètres la. Léegi nag diggante boobu noonu foofu dafa nekk ci faille. Moo tax foofu day am ay éruption, day am ay tremblement de terre et ce genre de choses, mais ñun position bi ñu nekk amul risque boobu.
Kon suñu position baax na.
Position bu stable la Sénégal nekk depuis 800 000 ans. Booba aadama kenn xalaatu mu exister. Booba suuf si mi ngi ci beneen étape, parce que boobu nit amagul. Booba peut-être dinosaures yi jóge nañ fi bay soog a ñëw. Booba la volcan bi amoon éruption, mais changement am na, parce que tey jii position yooyu du stable, du nekk foofu continuellement. Moo tax foofu fermé, moo tax volcan bu fay la. Il y a pas de risque de volcan, éruption volcanique wala risque de tremblement de terre au Sénégal, parce que le Sénégal, c'est un pays stable comme la Mecque. Moo tax Màkka waxoon naa leen fi ne du ngeen fa dégg yooyu, parce que dëkk bu Yàlla stabilisé la, dëkk bu moo tax mu nekk baladal amin. Yàlla def ko muy dëkk bu garanti, bu wóor, garanti fi nekkul ci problème mu kenn du fa fetal, kenn du fa guerre, kenn du fa rey nit wala yu mel noonu. Non, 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 mais plus que ça même, ëpp na loolu. Garantie yi ci am, sécurité yi ci am, ëpp na loolu. Mooy que dëkk bu stable la, dëkk boo xam fi mu toog baax na, mën na bañ a am ay tsunami, ay tremblement de terre, ay volcan yuy entrer en éruption di lor nit ñi di leen massacrer. Doo ko fa gaaw a gis ala kulli xaal, xaj njëkk.
Macha Allah, professeur, am na solo. Yaakaar naa yow mi seetaan ah te nga géntoon gént gi waxoon ma ko, defe naa ko woon sa xel mën naa dal. Professeur nee na firiwul ni volcan dafay tàkk wala suuf si day yëngutu fii ci Sénégal. Mën nañ dal suñu xel, alhamdulilah rabbil alamin. Léegi nag ñu war a dugg nag ci thème bi, waxtaan bi war a waxtaanee coxor gi nekk ci nit ñi ak iñaan gi. Coxor gi ak iñaan gi, lan moo ko jur ak lan moo koy saafa? Parce que bu yàggoon rek gis naa koo xam ne ci télévision la toog, tudd aw xeet, tudd aw xeet ngir Yàlla nan dafa am ku mu àndal ci politique, am ku mu àndalul, ku mu àndalul bokk ci benn xeet, mu tudd xeet woowu ni kooku xeet wu bokk nii la mën a mel, parce que xeet woowu baaxuñu. Yooyu nag di ay wax yoo xam ni mën naa taal am réew.
Dëgg la.
Te ñu teel koo dabaatal, teel koo artu, daf ciy baax. Léegi ma bëggoon ñu waxtaan ci bi des mooy internet. Gis nga ni ci gis nga li lëmbee ci internet bi. Waxtaan nga fan yi ci problème IA. Yaakaar naa ni problème IA bu réglé woo, li ñu bëgg a réglé, iñaan gi ak soxor gi wala bañante gi, dana mën a sotti, yaa professeur.
Waaw, xaaj Njaga, xeen bi ngay gis ci jamono ji, wax yu ñaaw yi ngay gis ci réseaux sociaux yi, kañaan gi ngay gis ci nit ñi, bañante bi ngay gis ci nit ñi, dafa am ay cause. En réalité parfois léeg-léeg du mbon moo leen jàpp. Mas naa ko fi wax, du mbon moo leen jàpp, du soxor moo leen jàpp, mais dañoo feebar. Dañoo am feebar boo xam ni dafay causer ci ñoom ay haine, ay rage, ay colère. Xam nga tey ji àddina bi, li tax nit ñi loolu dal leen, moom la ñuy wax les haters. Les haters en anglais, je crois que c'est haters, mooy les haïsseurs.
Ay sër.
Mooy ñoo xam dañuy bañaate. Dans les réseaux sociaux, pourtant Spinoza daf ko doon wax depuis longtemps, depuis des siècles. Spinoza waxoon na ni les haters, les haïsseurs, parce que c'est des gens yoo xamante ni si souvent dañoo am ay blessures émotionnelles. Ay nit la ñoo xam dañoo am ay gaañu gaañu psychologiquement, dañoo dund ay épreuves yu metti ci àddina, dañu am ay échecs parfois, dañoo dund ay moments de détresse, dañoo dund ci environnement xam ne c'est catastrophique, dañoo am ay déception yoo xam ne yooyu yëpp lu ci nekk ak yeneen ak yeneen mën na causer ñu am ay troubles psychiques. Troubles psychiques yooyu, la majeure partie dañuy am ay troubles antisocial, c'est des troubles de la personnalité.
Di leen jox parfois ñu am ay troubles de la personnalité borderline. Les troubles de la personnalité borderline aussi dafay causer ay haine, ay rage. Dina def ci ñoom aussi ñuy am ay toutes sortes de troubles psychiques yoo xamante ni si dañuy am benn haine contre les personnes célèbres. La majeure partie souvent, ku siiw, ku célèbre, ku yëkkatiku, ku mel nii, ku mel naa, la ñuy ëmbal benn haine, benn rage, di la insulter, di la saaga, di la wax wax yu déplacé. Dafay faral di dal nit ñi. Nekkul ni question de politique la, parce que man je parle pas de politique. Xam naa loolu na ma ko Sénégal jéggal rek. Ñu bàyyi ma moom côté boobu moom.
Nga féete fi nga féete.
Nañ ma ko jéggal rek. Affaire politique ak yooyu moom, xam naa ne dinañ ma déedéet, da nga ci war a wax, waaye nañ ma ko muñal rek. Ma bañ ci bokkuma ci daal, wax dëgg Yàlla. Je suis apolitique, s'il te plaît. Ñu xam loolu.
Macha Allah.
Léegi mu nekk loo xamante ni parce que la société elle-même moo may intéressé. Les politiciens yu ñëw ak yi dem ak ñeneen yi ñëwaat, ñeneen dem. Waaye population bi, maa ngi ñoom la ba àdduna yu tukki. Sama population la, bu yàqoo ñun la yàqul, bu baaxee ñun la baaxal. Kon donc on a intérêt à ce que mu baax jag. Mais pas ay noonu ay faral, ay bañ ci ak ay ànd ak yooyu. C'est des petites kii.
Am na koo xam ne sañ ta far sax.
Waaw.
Am na koo xam Am na koo xam ni sañu far.
Voilà, mi ngi noonu. Exactement.
Maanaam ci dëgg lay far.
Exactement.
Maanaam li mu gis mu jëm ci askan te tegul ci yoon. Mu teel a artu. Teel a wax ak ñi ko ciy déglu. Parce que am na ñu lay déglu ñoo xam boo waxee, daañu la déglu te dañoo xam ne yow dëgg nga àndal, àndoog kenn.
Waaw, effectivement. Xam nga, nga baal ma ci côté boobu, xam nga sénégalais mënuñu échanger ci politique.
Si si.
Parce que ñoom ñaar la ñuy demee: waaw, koo faral da nga maa bañ, ñun nga àndal wala àndoog ñun noon nga, ñun nga àndal xarit nga, àndoog ñun noon nga. Ñoom noonu la ñuy fonctionner. Ñoom comprendre ñu maag yow ñu wuute gis-gis, waxtaan ci ba pare continuer nekk ay xarit, soppante, di dund suñu dund. Mais ci politique ñu wuute gis-gis, Sénégalais mënul loolu. Moom li man lenn rek la: foo far fee, ah kon sama noon nga, foo far ci ñun, ah kon yow sama xarit nga, point. Donc loolu kooku mënoo discuter ak moom.
Déedéet.
Kooku kon discussion mënul am ak moom, c'est impossible. Kon donc c'est pas la peine ñuy discuter ak ñooñu. Léegi nag li nga xamante ni si mooy cause yi ci nit ñi xeen yi mooy loolu la, mooy ay échecs yoo xam ne souvent dindi nañ ko, dund nañ ko, mooy créer ay troubles psychiques yoo xam dafay def ci ñoom ay schizophrène, dafay def ci ñoom ay troubles de la personnalité borderline, dafay def ci ñoom ay troubles de la personnalité antisociale, n'est-ce pas? Dafay def ci ñoom ay troubles yoo xamante ni si foo leen fekk dañuy am benn rage. Mas naa fi wax ma ni la majeure partie, mën naa ne 99% ci ñi ngay gis ci réseaux sociaux yi ñuy xëy di saaga, di insulter, waxoon naa ko fi. Ñoom ñëpp ay déséquilibré lañ.
Moo nga dëgg de.
Ñoom ñëpp kenn wéru ci, dañ leen war a yóbbu ci ay psychologue, ay psychiatre, ñu consulter leen, faj leen, équilibrer leen. Xam nga tey jii àddina bi, l'équilibre est très difficile. Am équilibre psychologique, c'est pas facile, parce que environnement yi ñuy dund yëpp daf ciy jouer. Tey jii la majeure partie ci nit ñi, da ngay dëkk ci benn environnement boo xamante ni si y a tellement kër goo xam ne dafa bëri conflit, kër goo xam ni dafa bari conflit, kër gi dañuy xuloo chaque jour, jàppal bàyyil, ja xuloonte, papa jeeg yaay ji fii, doom ji ki yuuxonte, kër gi foo toll 2 fan 3 fan ngay dégg ñuy coowoo.
Jàppante am.
Jàppante am. Ki dëkk ci kër googu, xale bi fa juddoo ci kër googu màgg fa, ñaar moo koy mën a dal: soit mu am cette frénésie moom tamit, di yuuxu, di tëb, di dal, di gëddaate, wala mu am benn autisme, mooy mu replier wu sur lui-même, noppi, ragal. Dafay mujj nekk ku noppi, ku ragal, moo xam nga xam du ñu coow la, day toog ci benn ruq rek ñu bokk.
Maanaam mu daal day bari histoire.
Waaw.
Wala mu ragal histoire.
Wala mu ragal histoire. Mais bu demee ba nekk mag sax, loolu day continuer ci moom. Même bu demoon ba nekk milliardaire, am këru boppam, loolu day continuer ci moom. Day ragal coow léeg-léeg, da koy ragal ragal ba finalement loolu daf koy bloqué, du mën a dund, du mën a am épanouissement. Même bu nekkee ak soxnaam, dafay ragal soxna ci ak coow ba mujj finalement lu ko soxna si wax daan ko waaw. Mooy ñooy gis ñu naan kii diw ni mu ragalee jabaram, kii dafa ragal jabar ji.
Boobu de baaxul.
Fekk na moom loolu moo ko dal, maanaam ragal wax, ragal ay coow, ragal ay problème. Daf koy egg foo xamante ni si préféré na loo ko wax mun la waaw, loolu ni ko nañ ko def, mun la nañ ko defaa, d'accord, pour éviter ay discussion, pour éviter ay wax. Ragal ay coow ci digganteem ak soxnaam dafay tax ba mujj gi lu ko soxna si ni ko waaw lii def, mooy bu ko seen def lu dëgg du ko tere. Lu ko soxna si ni lii la, mënu ko d'accord naa ko, parce que rek na coow bañ a am rek, éviter ko. Mais loolu mi ngi ko jëlee ci enfance am fi mu yaroo, parce que dañ ko doon gëdd, di ko yuuxu, di ko attaquer, di ko harceler, mu replier sur lui-même, toog ci benn coin, essayer d'esquiver. Yenn saa yi da ngay gis ñoo xamante ni si comme noonu la seen papa ñoo ko mel, mais environnement bi la, mooy kër gi moo xat, bëri nit, bëri bool. Gis naa ñuy wax naan si xam nga ki nga xam ne dafa dem ba feebar ci benn feebar. Dafay dem ba feebar bi moo koy faj. Li ñuy wax naan bukki bi ñu ko lu Sump.
lu feebar muy sump.
Lu lay faj? Mu ni sump.
Mu ni sump, waaw kay.
Dafa soj, ñu ko loolu daal, mu damaa soj, ñu ko loolu moo la soj la, mu ni sump.
Sump.
Ñu ko lan moo lay faj? Mu ni sump.
Jeex na.
Kon mu tax ragal sump si.
wala Loolu nag mooy lan exactement? Loolu mooy ki nga xamante ni si dafa juddoo foo xam ni raj raj, réng réng, tërërërër, coow li, tëgg bi, wax mi, coow yi. Loolu da koy déséquilibré, da koy def benn dof bu téppatiku, boo xam du am dal, du am sago. Waaye bu nekkul fu nekk mel noonu tamit du nekk. Dafay dem ba day soxla loolu moom pour am équilibre.
Moo koy dundal.
Moo koy dundal. Loolu ci lay nekkee. Day gis koo xamante ni si pour mu def dara day dem toog foo xam ne day exposé wu. Day am fii coow li fii, il faut mu taal télé bi, taal rajo bi, am ñuy coow fële, mu toog di jàng. Am na koo xam ne buy jàng nii, foog mu nekk fa am bruit. Boo ko yóbbu fu ni tekk, dara yëngatuwul, nga ne ko jàngal, du mën a jàng. Day déstabilisé wu, day jaxasoo, day instable, day perturbé wu. Foog mu yóbbu foo xam dafa am bruit, il faut mu teg benn affaire, taal télé bi ba pare di jàng, taal rajo bi di jàng, parce que loolu la tàmm, loolu la juddoo. Mais ki tàmm calme, fu stable, bis boo ko indi foo xam dafa am tuuti bruit, day sonn.
Wax nga dëgg.
Xam nga da ngay gis ci nit ñi koo xamante ni parfois damay gis ci tali bi ku yor mobilette par exemple, mu am benn problème bu ndaw, mu am espace, mobilette ni mu yombee gaare, nga xam da ngay droite wàcc territoire dem tafu fële foo xam da ngay calme, nekk à l'aise, mën a concentré wu def li ngay def. Non, mais ci kaw tali bi lay taxaw di ko defar.
Wax nga dëgg.
Parce que moom foofu lay nekk à l'aise. Oto yi di ko moytu gauche, ñu koy klaxonné pin pin. Loolu ci c'est comme si que ci loolu lay gën. Boo nekkoo demal fële fu calme fee, mu yóbbu foofu mobilette bi, gaare ko foofu, scooter am, toog calme sereinement di liggéey, du mën a liggéey. Te loolu moom du ci conscient. Li ma lay wax nii, ñoom du ci seen bopp, duñ ci conscient, du ko xam, duñu yëg loolu ci seen bopp. Mais en réalité vacarme boobu moo leen nit mooy tax ñu xaw a nekk. Day gis ñoo xam bu ñu duggee ci kër calme, ñu ko seen kër gi dafa wéet, dañuy fël bunt yi, dajji fii, jëf, créer bruit, parce qu'ils ont besoin de ça. Dafa dem ba seen am loolu la xam, bëggul calme. Ci bruit, ci vibration yu bëri yooyu, ci la ñuy sa mën a defee li ñuy def, ñoom ci la ñuy nekkee. Mais boo ko indee benn calme plat nii rek, da ngay gis ne day am problème. Day jaxasoo, day perturbé wu. Waaye nag loolu moo tax sump moo ko feebar, mais également sump moo koy faj. Moo tax malheureusement kooku dafay naqaree dimbali. Trouble de la personnalité yooyu nga xam dafay dem ba aussi mën na ko jox mu dem mu nekk koo xam dafay antisocial, il n'accepte pas les gens. Du mënul accepter société bi, dafay contre lépp, mënul dund ak ay nit parce que daf leen di agresser tout le temps. Ñu mu dundal tout le temps dafa leen di attaquer, dafay xuloog ñoom, daf leen di wax. Boobu chaque jour ma wax ko, da nga koy gis lu bëree bëree bëree. Ñoo xam dañuy piqué.
Mas nga am na ko même bu xuloowul kenn day xuloo boppam.
Ma ngoog.
Parce que mënta ñàkk xuloo.
Voilà, mënut a ñàkk xuloo, foog muy xuloo. Da ngay gis ne dañuy mer tout le temps, foo ko fekk day lijjanti. Su nga boo amul ku mu xuloo, da ngay gis ne day du toog, day dugg génn fii, fel bunt yi, dajji fii, di tel tel, di def bruit. Parce que instant yooyu moom mi ngi soxla ku mu agressé pour évacuer naqaru xol, mettitu xol bi nekk ci moom, te xamul ni li muy def noonu nekkul ci nit ñi, ci moom la nekk. Mais c'est la seule solution bu ñu ko mënee évacuer tuuti. C'est comme si que loolu dafay dàmp xol bi, dàmp xol bi, day tàng, di metti, di naqari, mu am mer, benn rage boo xam ne xamul cause bi, waaye xam na ni bu attaqué kenn, insulté la, wax la wax yu ñaaw, wax yu ñaaw nag la lay wax. Wax la wax yu ñaaw, wax la wax yu doy waar, yu salte, di wax di wax ba pare day féex. Léeg-léeg mu dal boroom kër gi ci boppam mu koy def. Léeg-léeg mu dal yaay ji ci boppam mu koy def. Léeg-léeg mu dal keneen membre ci famille bi mu koy def. Bu ko defee ci biir kër gi bi amatul ku mu ko fi def, waa mbedd mi lay attaqué.
La ilaha illallah.
Mooy maire yooyu nga xam ne ñuy xëy rek génn seen buntu kër rek, yor seen bale rek, commencé saaga yi naaw. Doomee nangam nangam yi, bu ngeen jógee sànni seen pot yi fii, du seen mbalit sama buntu kër gi nangam, di wax di da koy jaaxle quoi. Waaye mais maire bi moo bëri histoire. Loolu fekk ne moom dafa amatul ku mu jàppanteel ci biir kër gi. Mu génn ci mbedd mi, foog mu am mu def loolu. Bu waxee ba tàng jër, mu soog a nag sànni baleem, duggaat biir këram, toog, soog a stable pour un moment.
Yàlla Yàlla yërëm ko.
Loolu dafay metti. Donc dafay dem boobu aussi tamit doo accepter la société telle qu'elle est. Doo bëgg société bi, doo bëgg kenn ku jóg, doo bëgg kenn ku yëkkatiku, ñëpp ngay mere, da ngay xeex tout le monde. Yooyu yëpp dafa bokk ci nga xamante ni si dafay tax ba nit ki du mën a am stabilité pour mën a dund. Donc trouble yi muy jox ci nit ki bëri na. Dafay dem ba nit ki du mën a am bonheur. Parce que bu fekkee nit ki foo ko fekk xol bi mi ngi tàng.
Sentir benn bonheur.
Non, du sentir le bonheur benn yoon, mënul nekk. Parce que finalement fan lay wutee bonheur? Mooy def lu metti nit. Dafay dem ba mujj gi il faut que mu am ku muy toroxal. Loolu moo koy jox tuuti bonheur. Day dàmp xol bi, du bonheur quoi, mais day dàmp xol bi.
Maa loolooy neexal xolam moom.
Loolooy neexal xolam. Bu defee kenn lu bon, gis ko nga nekk ci jafe-jafe, nga gis kanam gi soog a fireeku tuuti, mu mel ne ko am plaisir. Ñu naan kii ni mu bonee, ni mu soxore, fekk dafa feebar.
Wallaay ndeysaan.
Dafa ñaan, fekk dafa feebar.
Dafay feebar feebar boo xam ni moom teg benn nit, toroxtaa toroxal benn nit, def ko joué ko benn joué, am lu mu def ci suuf wàcc, muy dégg ma ngay dóoranteeg jëkkër ji peel de, doom ji de tëj nañ ko ca kaso ba. Nga gis kanam gi xaw a fireeku tuuti, mu soog a kontaan. Gis nga nekk ci fitna, di jaaxle, di xulleeku, nga gis mu soog a bég.
Looloo koy bégloo.
Léeg-léeg nga gis jigéen buy sëy, ay gorom ñoo koy def, ba fekk na goro ba daa feebar. Léeg-léeg mu doon wujj bi. Léeg-léeg mu doon borom kër gi ci boppam, dama Yàlla baal. Léeg-léeg mu doon ay góor.
Dëgg la de.
Bari na lu muy jar ay góor, mais aussi tamit dafay dal, mais lu ci ëpp ci jigéen ñi lay dal. Li tax mu ëpp lu muy dal jigéen ñi, parce que jigéen souvent mooy préféré, moom mooy féetewoo encaisser, accepter, xam nga, l'agressivité des autres. Finalement donc moom loolu daf koy dal. Mais comme góor moom, la majeure partie am na possibilité évacuer sa rage.
Mën na ko bañ a gaaw a dal, waaw.
Mën na ko gaaw a dal.
Bu amee lu ko mettre rek, da koy joxe mu dem.
Exactement. Mais quand même bari na lu muy dal ay góor, bari na lu muy dal ay jigéen. Donc bu ko defee nag, loolu foofu lay yóbbu nit ki. Dafay dem ba benn instant boo xamante ni si wax ju ñaaw rek la ñuy bëgg. Noonu tamit la ñuy évacuer seen stress. Noonu tamit moo leen di permettre ñu mën a exprimer rage bi nekk ci ñoom. Donc ñi nga xam ne dañuy am kii bu antisocial boobu, dañuy am borderline boobu, ñoom da nga leen di gis bu ñu ñëwee ci réseaux sociaux yi, donc leer rek lañ fay nekkee.
Saaga rek.
Wax ju ñaaw. Da ngay gis koo xamante ni si même boo duggoon sax par exemple tey ñu as def benn vidéo ne asalaamaaleykum, Yàlla na ñëpp am jàmm, nga gis ko dugg waaye sa nangam taanu, ngeen baal ma ci wax ji, sa nangam taanu nday yow.
Dëgg la de. Waaw, dëgg la.
Da koy bind quoi.
Wallaahi.
Saaga la. Yow doo comprendre, da ngay mais kii la muy saaga pour lan la?
Kii waaw. Parce que waxuma lu war
Dara, dara, dara. Ñoom loolu rek la ñuy def, parce que c'est-à-dire loolu la ñuy amee plaisir ñoom, saaga rek. Donc ku dugg rek ak lu nit mën a def rek, dañuy dugg rek bindal la benn saaga wu rëy, dem seen yoon. Ñoom xalaatuñu dara, duñu calculer dara, duñu lijjanti loo xamuñu ko sax. Parce que loolu rek la ñuy am comme lu leen di soulager tuuti, mooy daggal ay saaga nit ñi. Ñii ñi di ko naan ko pourquoi ngay saaga kii, yow waroo koo saaga. Loolu mooy plaisir am. Xam nga da ngay gis waa joo xamante ni si ci circulation parfois baare tali da koy neex. Dafa jëf ci bëri ñoo xam ne baare tali bi.
Na pip pip ji bari rek.
Waaw, pip pip ji bare. Loolu moo leen mooy seen plaisir. Dañuy ñëw baare tali bi rek, wàcc taxaw. Pip pip jee sëñ bi la nga muy sànni loxo. Instant boobu il se sent bien, il se sent important.
Dëgg la de.
Moom il se sent que ni moom il est important, il représente quelque chose, parce que tey jii tout le monde a besoin de lui. Ñëpp a ngi koy woo, sëñ bi dimbali ñu waaye jël sa oto bi fii pp bi ko muy sànni loxo, ngeen taxaw di ko xool, ku nekk ñëpp di ko xool, mu nekk le centre d'attraction. Donc là il se sent puissant, il gis ni moom am na ku am valeur la, ku am importance la. Parce que amul benn importance, il représente absolument rien pour moom dans la vie. Alors que chaque personne représente quelque chose dans la vie. Njaga, amul benn nit, même bu fekkee ni kenn faalewu la, kenn sa ndey faalewu la, sa baay faalewu la, kenn faalewu la, Yàlla moom faale na la.
Dëgg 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 dëgg.
Jëlal Yàlla muy sa wéttal.
Dëgg dëgg.
Jëlal Yàlla muy sa xarit. Jëlal xam-xam muy sa passion.
Wallaahi.
Doy na sëkk. T'as pas besoin des gens pour être heureux. Nit soxla woo nit ñi ñu lay congelé, ñu lay tàccu, ñu naan la sa kër gee rafet, sa mbub bee rafet, sa sikkim bee jekk, pour nga mën a am joie de vivre. Boo ko defee mooy ki nga xam da ngay dunde mbedd. Da ngay dunde nit ñi, mais dunde woo sa bopp.
Xam nga professeur, sama papa dafa ma daan wax ni ma bay doo dugg ci daayira rek yooyu. Mu ni ma kaay ma dénk la dara. Soo demee ci daayira bi wala ci gàmmu gi wala ci conférence bi, bu ñu la tuddul bu la naqadi. Ni ma na nga doyloo keroog bi nga juddoo. Yow kese la ñu uuf, wat la, mbooloo mi wër la, yow képp kese kese lañ tudd. Na la tudd boobu doy. Xoolal mag ak seen jàngale.
Wallaay ndeysaan.
Boo demee ci mbooloo mi tudd nañu la fa, te am na ko xam ni day fuuxtandiku ci mbooloo ngir tudduñu ma.
Waaw.
Kon moo lay wax ni kon am na yoo xam feebar lañu doom ci doomu aadama bi.
Xam nga liy causé yooyu dafay départ ci trois quatre points. Mooy jikkoy iblis. Mooy yóbbu nit ndeysaan ci négativité yooyu. Jikkoy iblis yi. Bi ci jëkk mooy ñaaw njort.
Ñaaw njort.
Mooy première jikkoy iblis. Ñaareel bi mooy kiñaan. Ñetteel bi mooy rëy. Xam nga yi dafa dal iblis.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Ñaaw njort. Kañaan.
Ak rëy.
Rëy. Yooyu dafay aveugle nit. Day tax nit ki day gumba, dootul gis. Dootul xàmmee njariñam ak loram. Dootul gis li koy lor ak li koy gaañ. Dootul xàmmee li baax ak li bon. Ndax ñett da koo aveuglé. Kañaan. Ñaaw njort d'abord.
Kañaan.
Kañaan, rëy.
Ak rëy.
Parce que Iblis, premier problème mooy.
Ñaaw njort njëkk a def ci aadama.
Aadama mii fi Yàlla def.
Lan la ko Yàlla war doyee?
Léegi nag xel maa ngi dem ci lu ne.
Ñaaw njort.
Te dara lu rafet, lu ñaaw rek la ciy xalaat. Xalaatu ci dara lu rafet. Kii de fi Yàlla di fi def de, xam naa dafay nekk sama xarit boo xam dañuy ànd, xalaatul loolu. Kii de xam naa dafa nekk koo xam dafa may dimbali. Kii de xam naa dafay nekk koo xam ne day nekk sama soppe. Kii de dafay nekk koo xam daf may wéttali.
Lim njëkk xalaat ki mooy daf maa nar a folli ci sama nguur gi ma naan.
Jeex na.
Kii dafa nar a sama diggante ak Yàlla.
Waaw, kii sama rival lay doon. Kii privilège yi ma am lay jël.
Kii sama noonu la.
Kii sama rek déjà def na ko noonu sans mu xam.
Dafay dal nit parfois.
Loolu mooy ki ñaan gi.
Waaw, léegi da koy def nit parfois. Nit dafay ñaaw njort ci nit ba def ko noonu. Mu nekk noonam te pour xamagu ci dara. Mais il est convaincu moom que ni kii ku da koo bañ. Te wallaahi fekk na kooku boobu loolu sax nekkul ci xel.
Wallaahi.
Mais comme moom njort boppam la, te nag da ciy dëgër nag, da koy gëm dëgër ci këcc. Doo ko wax lu mu dégg. Un préjugé. Einstein nee na casser l'atome, toj atome, moo gën a yomb casser un préjugé. Nit ki bu xasee ba am ñaaw njort boobu ci yow, doute boobu ni kii daf maa bañ, kii ku bon la, pour nga waxati ko luy tax mu koy dégg lu jafe jafe jafe.
Mënatul nekk.
Bu ko def day verrouillé. Day jàpp ne yow nii nga mel, ku bon nga, da nga ko bañ, verrouillé ko nag gaj.
Jàpp ñaamuram.
Jàpp ci lu loo mën a wax loolu lu koy interpréter. Léegi yow loo def, boo nee laa ilaha illallah, mu ne man lay gaaruwaale. Boo nee jàmm baax na, mu ne gis nga ko, man lay moo tax muy wax loolu, man ne man dama ko indil ay. Boo nee na loo wax rek, moom da koy interpréter négativement envers lui, parce que nopp boobu la lay dégloo.
Waaw.
Déglootu la nopp beneen, nopp bi mu lay dégloo mooy sama noon bi. Kon léegi silmaxa na kooku, gumba na, mëntu la gis. Léegi nag loolu nag jur kañaan, mu bëgg nga loru, mu bëgg nga damm, mu nga bëgg sa nga daanu, mu bëgg sa liggéey bi yàqu, mu bëgg sa nangam yàqu. Commencé am nag benn rage, nekk nag léegi moom ci fitna, nekk ci naqar, dootul amati épanouissement, dootul amati bànneex, mu nekk ci fitna boobu moom. Léegi nag rëy gi nag judd nag dikk rëy. Bu ñu ko tey ji waa ji jox ko loxo, mu yëg boppam.
Waaw, du ko man.
Du ko man.
Wallaahi.
Bu demoon sax bay découvrir ni waa ji kat li ma ci doon foog nekkul, rëyam du ko permettre.
Wallaahi.
Parce que rëy judd na.
Wallaahi.
Parce que xalaatam mooy gënuma, ëppaliwu ma dara. Pourquoi? Iblis li muy gis mooy aadama mi démb la fi ñëw. Tekkiwul dara.
Min turaabin wa xalaqtanii min naar.
Waaw, effectivement.
Min tiin min naar.
Min tiin min naar.
Kii yaa ngi ko xëcc bind ci ban. Ban bu salte, mën nga bind ma ci safar. Kon maa ko gën.
Effectivement. Effet prétexte boobu la teg. Prétexte boobu maa mana'aka allaa tasjuda, lu tax lu dox sa diggante nga sujjóot yow Iblis? Dañu ko man maa ko gën. Ana xayrun minhum, ndax man xalaqtanii min naar.
Wa xalaqtuhu min tiin.
Te moom nag ban nga ko bindee. Donc moom il a parlé d'un problème de je ne sais pas comment dire, problème de matière. Waaw, moom pël la. Man chinois la. Moom nit ku ñuul la, man nit ku weex la. Moom tubaab la, européen la, man africain la, man arabe la, moom nangam la. Donc yooyu la teg. Comme yi gis tey jii la majeure partie ci yenn nit yi di ko def ci àddina, yenn arabe yi di ko def, ay ñun ay nit ñu ñuul ngeen, du ngeen dara, maa leen gën. Xam nga européens yi ñu taxaw, ñun ñoo leen gën yéen parce que ay naar ngeen, ay musulman ngeen, baaxu leen. Ñii dikk ñi, ñun ñoo leen gën yéen parce que ay chinois ngeen. Comme noonu rek, loolu moom, loolu ñu dañuy dal nii nit ñi moo daloon Iblis. Iblis problème mu race la wax quoi. Problème mu race néewul parce que maa ko gën jikko. Néewul parce que maa ko gën a rafet jikko. Néewul parce que maa ko dàq jaamu Yàlla. Néewul parce que maa ko gën a rafet xol. Daf ne parce que tout simplement moom nangam la, man nangam la. Point.
Waaw.
Gis nga mooy comme li nga wax ni tey jii nit ki nga xam ne dafa saaga aw xeetu lëm ndax benn xeen bu mu am contre benn nit.
Wallaahi.
Benn xeen bu mu am contre benn nit, parce que kooku xamul dara. Xam nga kiy def loolu xamul sax li xew, xamul ñii ñan la. Xamul moom kan la. Xamul xeet bi muy saaga lu ñu def ci àddina, lu ñu def ci Sénégal depuis combien de mille ans, des millénaires ñu ngi ci kaw suuf si di dëkk ci Sénégal gii, di ko bay, di liggéey, di jihaat, di génne ay jaasi, di xeex, di gorante.
Wallaahi.
Bu fekkee dafa am génération boo xam ne ñoom ñooñu yëpp jéemuñu ko lijjanti, jéemuñu comprendre dara ci le passé, kooku bu boobaa mën na réagir, parce que njaga nit lu mu xamul rek mën na koo yàpp wala mën na ko insulter wala mën na ko ñàkk a jox cër. Damay faral di wax man la boo gisee tey jii ñu bare sëriñ si nitu Yàlla yi du ñu leen jox importance parce que xamuñu leen.
Xamuñu leen moo tax, waaw.
Waaw, ñun bëgg a judd nii rek dégg leen fii ñu naan la sëriñ diw, sëriñ diw, ñu ñëw taxaw ko mbubbam nga commencé waaye sëriñ yi bu ñu fontoo nangam nangam.
Billaay, da nga leen réere moo tax.
Waaw, parce que xamoo. Xamuloo. Mais fekkoon ni ku dem gëstu comprendre ñii ñan la dëgg-dëgg, fu ñu jógee, lu leen fi indi, kuy seen baay, kuy seen maam ak lu mu liggéey, di nga changé, di nga changer concept bi nga amoon ci ñoom, dina wàññeeku. Dina am neneen noo leen di xoolee. Moo tax nit pour mu am jàmm, il faut que mu fexe jéem a xam, il faut que mu fexe jéem a yaatal dënnam. Comme ni may wax chaque jour, nit bu bëggee am tawfeex foog mu baax. Xas njaga yii mooy élément de base yi nga xamante ni si lenn la ci bokk na ci liy tax nit ñi souvent ñuy am jikko yu ñaaw yooyu ñuy am. Li ci ëpp foofu lay déparé, parce que ay trouble la ñu am. Ay feebaru xel la ñu am, ay yoo xamante ni si cause yi ay choc la yu ñu dund, ay échec la yu ñuy am ci seen àddina yoo xam moo tax mu dem ba mu def ci ñoom benn rage boo xam dañuy venger wu envers tout le monde, dañuy insulter tout le monde, dañuy saaga ñëpp, dañuy saaga constitution bi, dañuy saaga président yi, dañuy saaga sëriñ si, dañuy saaga ñëpp, xàmmeetuñu kenn parce que seen xeen la ñuy demee.
Bu ñu gisatul kooku rek, dañuy jël keneen. Loolu mooy le grand malheur pour cela. Mais tey jii, naka la nit war a mën a def pour mën a jéem a fexe génn ci loolu?
Mucc ci loolu.
Mucc ci loolu.
Ok, parce que loolu dama bëgg laaj ki ne ginnaaw xam nañ ne cause bi. Léegi nag boo amee cause, il faut nga am saafara. Léegi man ma loolu laa lu bëgg yaa ngi ci ñëw mooy man lan moo koy saafara.
Voilà.
Ak ki mu dal, nan lay def fexe ba loolu denc moom, ki mu dalagul nan la ciy mucce ca loola?
Voilà, xam nga lii tax nit ki mën a faj góom boobu, blessure boobu nekk ci moom, il faudra que toujours li ma koy waxee mooy mu taxaw ni effectivement man j'ai un problème. Parce que man yëg naa ni sama xol bi day tàng, damay mer, damaa iñaan, damay soxor. Il faut d'abord rëy, mu dindi rëy. Xam nga problème rëy blocage la. Xam nga maa la wax ni la ñetti jikko yi mooy blocage yi. Ñaaw njort, rëy ak kañaan. Te yooyu jikko yooyu la lay jural après. Léegi nag il faut bu xeex ak rëyam. Xam nga rëy gii mettiwul, di xeex ak rëy gii mettiwul. Xam nga tax mettiwul? Mooy doo dem publiquement daal ni waaw, man yëg naa ni damaa iñaan, damaa soxor, damaa nangam. Soxla ngay dem publiquement. Wéetal sa néeg yow kese rek, nga ni man dëgg-dëgg damaa soxor, damaa iñaan, te gis naa damay mer ci lii, sama xol dafa tàng, te man dama am problème parce que man damay mer te kenn du ma def dara. Man damaa am problème. Parce que boo nanguwul ni da nga am problème, kenn mënul la dimbali. La majeure partie orgueil mooy tax du ñu wér mukk ba ñuy dee. Souffrance bi ñu am, naqaru xol bi ñu am, moom la ñuy deewaale parce que dañu am benn orgueil bu mu àndal. Orgueil moo koy accompagner. Boo ne ko da nga am daal, man awma benn problème, man awma benn problème, yéen a am problème, yaa ñoom ñoo def lii, man awma benn problème.
Dëgg la.
Parce que dafa am orgueil taxaw ni effectivement j'ai un problème. Li ma dund, sama doom ji dee, sama jëkkër ji dee, sama baay bi dee, wala sama alal ji ñu nangu, wala sama kër gi daanu, choc boobu, naqar yooyu ma am ba ma juddoo ba tey, coono yi ma mas a nekk, fu ma mas a jaar ci àddina, dañ ma mas a bañ, coono yooyu yëpp nga ne yii ma dañ man moo def ci man ma am benn naqaru xol, benn angoisse boo xamante ni si moo tax mënatuma am tawfeex, mënatuma am épanouissement. Bu ko jéem a masqué, bu ko jéem a masqué woo daw ni masqué woo ko jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla gi baax na, mais mu ko masqué. Masqué woo ko, fait semblant. Non, reconnaître ni effectivement, parce que tu es un être humain, nit rek nga comme ñëpp. Mën na la bu la dalee daf lay dal, bu doon man la mu dal ma. Ne la effectivement j'ai un problème parce que man yëg naa ni daal aw ma bànneexu xol, sama xol bi day tàng, damay mer chaque jour, dama am naqar xol. Da nga koy jéem a masqué nag, non, amul benn problème, mais tu souffres, sa bopp bi, sa xel mi dem na, sa bopp bi nekkatul et tu le sais. Da ngay plané léeg-léeg, ngay def ay mbir yoo xam ne ku ko gis xam ne lii ngay def nii, yow mi sa xel mi nekkatul ci yow bu baax. Mais bu ñu wax nga ne non, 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 awma benn problème, lan nga bëgg ma def ko, xanaa nangam nangam, ah, ñooñu dem arrière toog. Parce que mu ñu def leneen. Alors que nga nekk ci souffrance boobu ba xëy dee, boole koog boo deful ndànk sax nga fekk ca Yàlla lu la neexul. Parce que da nga orgueilleux. Da nga orgueilleux. Moo tax c'est très important nit ki am capacité wu mën a ressaisiraat boppam, xoolaat boppam, def autocritique boobu, reconnaître ses défauts, xool ko, jàngat ko, accepter ko. Bu xasee ba nangu loolu rek, déjà jël na yoonu Am faju, am tawfeex.
Faju.
Te loolu lii tax nit ki mën ko mooy sincère, sincérité. Xam nga Yàlla, c'est le plus grand psychologue de la planète. Li aaya boobu Yàllay wax ni wa mina naasi, wa mina naasi man yaquluuna amana billahi wa bil yawmil axiri wa ma hum bi muminin.
Wallaay.
Pourquoi Yàlla utiliser baatu wa mina naasi? Xam nga Yàlla buy wax ak yéefar yi, yéefar yi lay wax, baatu kaafirin.
Waaw, da leen di cité.
Da leen di cité clairement.
Buy wax ak jullit ñi
Allazina kafaru. Buy wax ak jullit danaan al muminin, inna lazina amanu, ñu xam ne jullit li lay waxal. Buy wax ak naafiqu danaan al munafiqun, iza jaaka al munafiqun xaaloo nashhadu innaka la rasulullahi. Kon donc ñett yooyu moo am, leer na. Est-ce que dégg nga baax, s'il te plaît, li may wax?
Kay.
Tudd na jullit bi parce que boo xoolee noonu ci boppu aaya bi, su ma jumut, loolu lay commencé. Zalikal kitaabu la rayba fiihi hudan lil Lil muttaqin allazina yu'minuna.
Lil muttaqin.
Soog a indi rek ay melokaan. Donc soog a indi ay melokaan. Waaye dikk nag ci yéefar bi ni la ah waaye inna lazina kafaru moom bul sonal sa bopp. Ñoom ak loo mën a def it dañ lay weddi, mais dafa utiliser terme baatu yéefar yi. Mais bi mu demee ci naafiqee di wax ci suuratul munaafiqoon, dafa tudd baatu naafiq.
Léegi pourquoi mu bàyyi ñett yooyu yëpp, utiliser baatu rek am na ci nit ñi? Am na ci nit ñi. Tuddewu leen jullit. Tuddewu leen naafeq, tuddewu leen yéefar.
Mu naan féetewu leen fenn. Mu naan Li ñu doon ma nit.
Féetewu leen fenn. Ay nit lañu.
En tant que nit.
Waaw. Wa minan naasi la wax, am na ci nit ñi ñoo xam ne man yàqu. Léegi li mu lay bëgg a wax ni la mooy c'est un déséquilibré. Kii mu lay bëgg a wax, c'est un malade. Daf la bëgg a wan ni la kii c'est un malade, c'est un déséquilibré, c'est quelqu'un qui a des troubles psychiques. Wa minan naasi, am na ci nit ñi ñoo xam ni man yaquluuna amana billaahi, dañuy wax ni gëm nañu Yàlla ak alaaxira, fekk ñoom gëmuñu.
Ndeysaan.
Nga ne ko waaw, ñoo ñan nit la? Mu ne ñoom dañuy jéem a tromper Yàlla ak jullit yi. Yuxaadi'uuna Allaaha wallazina amanu. Waaye nag wa maa yuxaadi'uuna illaa anfusahum.
Illa anfusihim, waaw. Wa yuxaadi'uuna illa anfusihim.
Waaye ñoom wa maa
Wa maa yuxaadi'uuna illa anfusihim.
Wa maa yash'uruun, ñoom duñ ko yëg. Léegi jël yooyu point par point. Bu ne am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy jéem a tromper Yàlla, te ñun nit ñëpp, jullit ak non musulman, d'accord nañ ni kenn mënul tromper Yàlla. Te pourtant Yàlla nee na dañ may jéem a tromper. Xam nga bu ko nit waxoon, dama naan ko sawaay li ngay wax mu nekkul, parce que Yàlla kenn mënu ko tromper.
Dëgg dëgg, wax dëgg Yàlla.
Te ñëpp reconnaître ni kenn mënul tromper Yàlla. Même yéefar bi gëmul Yàlla dinañ la bu fekkee ni Yàlla am na, mënoo ko tromper. Ki nga xam ne gëm na ni Yàlla amul, moom mën na ni la bu fekkee ni Yàlla am na, sawaay loolu moom mënut a nekk, kenn mënu ko tromper. Mais Yàlla ci boppam moo wax ni dañ may jéem a tromper. Léegi kon kii Yàlla di wax kan la? Kii Yàlla wax ni moom daf may jéem a tromper man Yàlla ak jullit yi, kan la?
Kan la war a doon?
Kan la war a doon? Ban nit la? Lan mooy jéem a tromper Yàlla? Mooy lan? Foofu la problème bi nekk. Lan mooy jéem a tromper Yàlla? Yuxaadi'uuna Allaaha wallazina aamanu. Waaye nag wa maa yuxaadi'uuna illaa anfusahum wa maa yash'uruun. Mais nag ñoom du ñu tromper lu dul seen bopp. Dégg nga lim ci teg?
Duñ tromper
lu dul seen bopp. Waaye mu tegaat ci beneen baat bu gën a garaaw: mais nag ñoom duñ ci conscient.
Laa yash'uruun.
Laa yash'uruun. Est-ce que dégg nga baat boobu?
Ay ndeysaan.
Chet foo clé bi wax bi yëpp foofu la nekk. Laa yash'uruun boobu.
Wallaay.
Mooy duñ ci conscient. Nit léeg-léeg dafay def dara loo xam ni Yàlla lay njaaba njale, te moom yëgoon di day jéem a njaaba Yàlla yi moom ci boppam yëgu ko. Moo tax muy ñoom duñ ci conscient. En réalité loolu hypocrisie la boo xamante ni si luy niroog moom, boo xam ne da nga fausser sa bopp, waxoo sa bopp dëgg, reconnaître la vérité en toi-même. Da ngay jéem a nëbb sa bopp Yàlla. Da ngay jéem a nëbb sa bopp Yàlla. Loolu la nit ki di def.
Xam nga su fekkee miin nga sam-sam.
Waaw.
Am na ku fay toog ci wetu fii Moussa Gueye nekkoon, ma ñing.
Waaw, ma ñing, are ma ñing.
Xam nga tuddee ko ay safa. Ma ñing.
Waaw.
Mais dafa wér di xel mi neexul ba sax léeg-léeg mu sim yaram yëpp dafa yaram mu neen.
Ndeysaan.
Benn jour ndeysaan mu sol mu simeeku ba set. Sama benn waay ne ko sol yére yi, mu sol yére yi, mu dóor ko. Mu ko dóoree mu daw rek sol yére yi. Ma ne ko lan la? Mun ma kii dafa dof.
Muy
Mun ma kii dafa dof, dafa dof.
Effectivement.
Léegi moom dafa jàpp ni ki ko dóor dafa dof.
Effectivement. Gisul ndofam moom gisul ndofam.
Mooy li ngay wax
Gisul ndofam parce que dans ci conscience am moom kii di dóoraate nii.
Dafa dof.
Di dóoraate nii, di ma dóor te defuma ko dara, du wérul. Moom loolu la gis, ki ñëw di ma dóor te defuma ko dara, kii wérul.
Mu wérul wax dëgg.
Léegi nag problème bi mooy foofu la nekk. Mooy que jéem a tromper Yàlla.
Ndeysaan.
Mooy lan? Mooy nga nëbb Yàlla sa bopp. Moom ngay jéem.
Nëbb bopp.
Mënut a nekk, waaye moom la nit di jéem. Nëbbu sa bopp Yàlla mooy lan? Nëbbu sa bopp Yàlla mooy lan? Su ma la waxee ni la day jéem a nëbbu boppam Yàlla, il faut dama donc nëbbu sa bopp Yàlla mooy lan? Mooy li ma yëg ci sama bopp, dama koy naj ci sama bopp pour bañ Yàlla xam ko.
Ndeysaan.
Wala pour bañ man ma am ci conscience bu leer. Xam nga ñaari ma la wax bokkul. Bañ ma mel ni damay bañ Yàlla xam ni kañaan mi ngi ci man. Wala man damay bañ a conscient ni man damaa iñaan. Nit ki mën na am kañaan gu nekk ci moom te conscient wu ci, da koy tudde neneen. Non, man dama lijjantiwul benn problème mu nit, ah, mais man bu amee loolu lu ci sama yoon. Man sama yoon nekkul ci problème mu nit, ah, man sama yoon nekkul ci loolu, ah, man lijjantiwuma nit ki nangam, ah. Parfois mu koy wax ni mu mel ni problème bi loolu, en réalité fekk kañaan gu mu masqué la. Kañaan gu mu masqué la. Diw moo am oto bi ma ne, mais bu amee oto yee alors man sama je n'ai rien à foutre, ah, man lijjantiwuma yooyu, ah, man mën nga ko wax parce que dëgg-dëgg loolu la, mën nga ko wax parce que dëgg-dëgg ki ñaan la. Ki ñaan gooy jéem a masqué sa bopp la yow pour bañ a am conscience bu claire dans ta tête que ni yow da nga am kañaan ci kii. Loolu mooy jéem a tromper Yàlla.
Au lieu que ma exposer Yàlla problème bi, ni ko man de yëg naa ci sama bopp ni Diw mii bi ñëwee dafa am lii, aw ma ci mbégte ak kañaan moo ma ci dugg.
Lii mooy sama problème, mooy sama gàllankoor.
Man yëg naa ci sama bopp ni damay nëbb sama bopp dëgg gi. Su ma nekkee ci lu jubul, damay gëmloo sama bopp ni li ma nekk lu jub la. Comprendre nga? Damay gëmloo sama bopp ni li ma nekk dara bonu ci, wala damay gëmloo sama bopp ni man li ma def baax na, wala damay gëmloo sama bopp des idées yoo xam ne daf may permettre man ma am benn paix intérieure bu may jëm a rechercher, parce que dama bëgg a tranquille ci li ma nekk. Waaw, pour ma tranquille ci, foog ma utal ko, layal ko dëgg. Moo tax léeg-léeg gis nit di layal dara parce que dafa bëgg a tranquille ci loolu. Dama gis benn commentaire, benn waay bu ñu waay ay safara ak yooyu yëpp dara amu ci. Da ngay wax ni nangam nangam.
Nga ni?
Waaw, yooyu yëpp dara amu ci quoi. Ma ne ko sama xel, ah, bu fekkee ni loolu mën na laa tranquilliser, macha Allah.
Jàppal ci loolu.
Jàppal loolu.
Waaw, jàppal ci loolu.
Bu fekkee mën naa tax nga am nga dal, parce que daf lay perturber, parce que ki weddi àllaaxira, ki weddi safara, du tax mu tranquille au plus profond de lui-même.
Wax dëgg Yàlla, mun
Du tranquille. Léegi nag, parce que wóorul quoi, si jamais que ça c'est vrai, man ma dem jahanama bi, mais c'est catastrophique. Léegi damay soxla ku ma convaincre que ni amul pour ma tranquille.
Gëm loolu quoi, gëm loolu ko yow ne am.
Gëm, waaw, gëm loo ma ni ma amul, ba ma indil ma ay lay. Su ma amul ko ne man maay jéem a utal sama bopp ay lay. Su ma gisee koo wax, damay tëb rek saaga la, ni la loolu amul, ay mensonge la, pour ma tranquille man ci sama kéefar gi ma nekk. Doomu aadama dafay defaat yooyu yëpp, ay méthode la yoo xam ne daf koy jéem a tromper Yàlla, mais en réalité boppam lay tromper. Moo tax Yàlla ni wa maa yuxaadi'uuna illaa anfusahum, du tromper du boppam. Mais moom du ci am conscience, du am conscient que ni li may def nii man, mais en réalité man sama bopp laay jéem a nëbb sama bopp, sama bopp laay nëbb sama bopp, parce que bëgguma découvrir ce qui est au plus profond de moi-même, xam ci sama bopp ni en réalité dafa am coxor gu nekk ci man. Donc dama koy étouffer ak ay lay. Xam nga, non, non, du loolu, c'est-à-dire man boo gisee set dama koy ut ay lay. Moo tax Yàlla ni ñoom nag maa yuxaadi'uuna illaa anfusahum wa maa yash'uruun. Ñu ne ko mais lan moo tax ñooñu loolu dal leen? Mu ne parce que fii xuluubihim Maradun.
Maradun. Waaw, fi xulubihim.
Léegi ñu ngi lay soog a wax feebar bi. Donc maladie psychologique la.
Mais xam sax, xam nga bi fi xulubihim maradun fa zaadahumullahu marada.
Waaw, boo demee rek nit ki du comprendre, parce que Yàlla nee na fii xuluubihim maradun, parce que xol bi Moo feebar, maanaam xol bi moo am feebaru coxor, kañaan, rëy, ay jikko.
dafa feebar. La ilaha illallah.
Te moom yëgu ko, xol bi dafa feebar. Fii xuluubihim maradun. Léegi pourquoi fa zaadahumullahu marada? Pourquoi?
Loolu Looloo ma jaaxal nag.
Pourquoi? Parce que fa lahum azabun, parce que moom da doon kàcc.
Maanaam li ñuy wax.
Parce que bi maa kaanoo yakzibuun. Parce que bi loolu mooy jiitu. Léegi maanaam nëbb gi mu nëbb boppam, di fen boppam.
Di fen boppam.
Pour bëgg a étouffer li nekk ci moom, moo tax Yàlla ni moo tax ma bàyyi feebar ba yokku.
Fa zaadahumullahu marada.
Lahum azabun alim bi maa kaanoo yakzibuun.
Yakzibuun.
Parce que tout simplement parce que da doon fen, parce que da doon fen boppam. Moo tax man Yàlla, au lieu que ma faj ko, ma bàyyi feebar bi di développé ci biir xol bi rek. Xam muy gën a am problème mu àddina.
Xam nga kii commenté naan seen wax jee bari waaye safara amul, àjjana amul. Yooyu amul, ay faux la. Xam nga kooku Yàlla daa wax baax na, yow jàppal loolu.
Waaw, jàppal loolu bu fekkee ni mën na tax nga tranquille. Loolu laa ko wax man, ni ko ah, bu fekkee ni mën naa tax nga am jàmm, que tu te sens bien, nga mën a dund sans problème, mais vas-y. Mais le malheur mooy ko loolu du ko changer quoi. Boo ko gëmee du tere loolu am. Bu fekkoon ni su ma convaincre sama bopp ni safara amul, yooyu yëpp dara amu ci, loolu dootul exister.
Mais du ko tee am.
Loolu dootul exister. Ba tey dina neex kon man ma forcer ko sax, mais boo du tere mu am.
Wax dëgg Yàlla.
Yow li ngay wax noonu, donc sa bopp ngay xëlam dóom, yow sa bopp ngay sol ay saako. Tu fais la politique de l'autruche, yaay sol benn saako takk ko sa bopp bi rek ni way gis dara, kon dara amul. Du tey ngay dox ba mbëkk ci poto, du tey ngay dox ba dal ci
Wallaay, wallaay, ndeysaan. Wala nga xëx.
Wala nga xëx, parce que loolu moo lay dal effectivement.
Man damay ragal sax bala ngaa mbëkk poto nga xëx.
Di nga xëx, di nga mbëkk poto, di nga daanu ci poto. Sol saako sa bopp bi takk rek ni dara amul, dara nekku fi.
Laa ilaaha.
Du tere dara nekk fi.
Wallaay, wallaay, dëgg la, wallaay.
Donc bëgg a nëbb, bëgg a mucc ci loolu pour mën a am benn dund boo yaakaar ni dina tax mu stable, te du tax nga stable, du tax nga am paix intérieure.
Wallaay ndeysaan.
Du tax nga am ko. Weddi ko du tax nga am ko. Weddi ko du tax nga am ko. Moo tax affronter dëgg, ñàkk a weddi dëgg du tax nga am jàmm. Weddi say problème du tax nga am jàmm. Gëmloo sa bopp, gëmloo nit ñëpp ni yow amoo problème, du tere nga am problème.
Wax nga dëgg de.
Est-ce que comprendre nga?
Waaw, wallaay, wax nga dëgg de.
Donc il faut la meilleure façon bi gën a gaaw mooy reconnaître que j'ai un problème. Man dama am problème parce que man damay mer, man dama am problème parce que je m'énerve, man dama am problème, man dama. Moo tax Yàlla fii qulubihim maradun, parce que xol bi moo feebar, mooy feebar yooyu nag.
Feebaru jikko yooyu, feebaru rëy, kañaan gi, coxor gi, nangam nangam. Léegi nag comme nanguwul dëggu, mu sincère, bañ a nekk kuy fen, ni effectivement Yàlla, man yëg naa ne am kañaan ak rëy mi ngi ci man, coxor mi ngi ci man, bon mi ngi ci man. Comme nangu ko, Yàlla mu ne fa zaadahumullahu marada.
Waaw waaw.
Ma bàyyi feebaram di yokk ci moom rek.
Di yokk rek.
Muy souffrir ba xëy dee. Du ma sa am bànneex. Bay boo ko jox li ci àddina bi yëpp mu moom ko, foo ko fekk xol baa ngi tàng. Da ngay gis koo xamante ni si ay millions la yor yu baree baree bare, mais bu déggee ni Njaga am na 50 000, nga gis kanam gi ñëkk. Te pourtant moo la ëppale 100 000 yoon, mën na laa jënd.
Billaahi.
Mais bu la déggee, bu déggee gisee ni am nga 100 000 francs rek, da ngay gis kanam gi diis.
Mu daal bu kenn am moom na am.
Maanaam gis kenn nga am de nga jóge ci taw nga jóge ci fitna, xaw am tuuti tawféex.
Loolu lay Loolu lay bañ.
énervé. Loolu lay bañ. Gis nit ñi ci souffrance mooy dàmp xolam. Feebar yu metti. Kooku dundam yàqu na, dootul baax.
Wallaay.
Moom mi yor 100 millions denc ko, am kër, am oto, mu xam ne yow pantere bee ci nga dëkk, amoo dara, mu yëg ni am nga 100 000 francs, billaahi xol bi tàng, mu mer. Bari na ci nit ñi. Feebar bu metti la loolu tamit, feebar bu metti la, parce que kooku dootul am tawféex ci àddina, parce que li koy jox bànneex mooy toroxtaangeeg nit ñi. Bu ko defee moom ci boppam day nekk fitna, te xolam day tàng ci biir guddeeg bëccëg. Te du am fenn fu mu ko réglé.
Wallaahi.
Xam nga baadoo la day am tendance bëgg di toroxal ay gor. Léeg-léeg bu la ëppee alal, bu amee alal, dafay li koy jox satisfaction mooy muy toroxal ñu ñuy tuddee gor.
Fekk góor gu set wecc nga ko toroxal.
Mu ko toroxal, da lay jéem a ridiculiser, da lay jéem a suufeel, da lay jéem a wàccee, da lay jéem a doyadil. Day def en sorte que da ngay nekk ci ay jafe-jafe, di daw di ñëw ci moom, sukk ni ko dama am problème, dama si sama problème fële, mu toog di la xool. Ngay exposer sa bopp, toroxal sa bopp ci kanam ba pare. Mun la waaw, ma fi ne jamono yi moom taluma yooyu parce que dama nangam nangam, sama conteneur bi laa nekk, jërëjëf. Nga jóge war na ginnaaw dem sa yoon. Loolu da ci am benn sentiment de satisfaction, de plaisir bu ci am.
Ndeysaan.
Parce que sa mbokk la. Nga dem seeti ko, nekk ci jafe-jafe, nga ne xëy na soo demee ci moom xanaa dina ma may njëgu saako ceeb 14 000 francs. Yow demee du la ko jox. Te démb démb maye na fee 1 million.
Billaahi.
Ci ay caaxaan.
Billaahi.
Barki démb maye na fële 200 000 francs ci lu tekkiwul dara. Ñaar daf koy boole, mooy feebar boobu ak complexe ak faiblesse. Dafa nekk ci moom. Bu ko defee ci yooyu rek lay mën a joxee alalam. Moo tax Yàlla ni nag, parce que moom da doon fen. Maa kaanoo yakzibuuna. Wa izaa qiila lahum laa tufsiduuna fil ardi xaaloo. Bu leen waxee ni bu leen yàq, bu leen indi désordre ci kaw suuf, maanaam bu leen yàq suuf, dañuy wax ne ñun ay dañuy defar, dañuy réformer. Yàlla ni déedéet, ñoom ñooy yàqkati suuf yi dëgg dëgg dëgg. Mais ñoom duñ ci conscient.
Ay mufsid lañu.
Ay mufsid lañu, mais ñoom duñ ko xam, duñ ko yëg ci seen bopp. Xam nga tey jii ki dajale loo xamante ni si damaa bëgg koñ bi ñu ànd, damaa bëgg koñ bi yëpp bokk ñu àndandoo, vraiment bennoo, nekk ay xarit, di dem lente, di dikkalante. Ñu ne ko waa mbooloo mi noo koy defare? Mu ne léegi dañ koy organiser semaine bu nekk ñu dem fële def benn sabar, naan sàngara, carte, tëgg, fecc. Ku juboo, kafree, ku nekk ñibbi këram. Moom mi ngi jàpp ni mi ngi defar, fekk moom mi ngi yàq. Moo tax moom yëgul ni li muy def ak yàq la, du ak defar. Parce que moom gis na ne daje. Moo tax Yàlla ni ñoom du ñu yëg ni li ñuy def ak yàq la.
Ak yàq la, duñ ko yëg.
Du ko xam. Du xam ne li muy def ak yàq la. Moo tax ñoom noonu la ñuy comporté woo. Léegi nag Yàlla li koy dimbali nit ki ba tax mu mën a génn ci situation bu mooy sincérité. Sincérité mooy ubbi say nopp, déglu, déglu nit ñi, déglu sa bopp. Déglu sa bopp, li ngay yëg ci sa bopp lan la, nga vérifier ko. Nga càmbar ko, nga seet ko, li may yëg ci sama xol dëgg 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 lan la.
Xam nga sax professeur, boo gisee suñu kilifa diine yi, loolu lañ leen di doyee, maanaam yow mi yëg Njaga Sàmm mi yëg ni am na jàngoro bii, mooy damaa rëy, wala damay sàcc, wala damay jàngoro boobu nañ man xool naa ba yëg, déglu naa sama bopp comme ni nga waxee, ba yëg ni lii mooy sama jàngoro. Ma dem seet Sëñ Babacar Sy Abdou Aziz. Ñëw sukk ci tànkam, ñëw: "Góor gi, man dey dama laa seet si woon, parce que ma yëg ni jukko bii moo ne ci man, maanaam man dama rëy."
Dama bëgg nga fajal ma ko, ndax ñoom ñooy docteur baatin yi.
Wallaahi.
Ñoom ñooy docteur baatin.
Wala boo demee sax ku bariwul xam-xam, nekk nitu Yàlla ni moom sax, boo demee ci moom rek déjà loolu nga def noonu, 30 % wala 40 % yi wér na.
Day wér.
Bi nga nangoo dem toog ci nit ni ko: "Saway, man damaa yëg ci sama bopp jikko bu neexul." Mun la lan? Nga ne ko: "Man damaa yëg ni man damaa am kañaan gu ne ci man, wala rëy gu nekk ci man." Wax boobu nga ko wax noonu, wallaahi boo jógee génn da ngay yëg ni loolu wàññeeku na 40 %.
Allahu akbar.
Da ngay commencer di changer. Tout est question de perception, tout est question de philosophie. Gis nga àddina, dara mettiwul, dara neexul, je le dis souvent. Amul lu metteeg lu neex, lépp mi ngi dépendre sa perception bi nga am sur les événements. Lu mbir yu nekk, ni nga koy interpréter, ni nga koy gisee, ni nga ciy xalaatee, mooy tax mu naqari la wala du la naqari. Est-ce que dégg nga? Li tax mu neex la wala du la neex, ci loolu la dépendre, mooy ni nga koy interpréter tout simplement, mais nekkul mbir mi ci boppam.
Dëgg la.
En réalité amul lu diis, amul ak lu oyof, amul lu metti ak lu neex. Bu la nit saaga ak bu la dof saaga, doo leen yemale. Même saaga bi, boo doxee ci mbedd bi déggu ne njaga damay nangam taan.
Nga xool jëmm ji di xam ni.
Nga gestu gis ni ab dof la rek, da nga koy yërëm, da ngay génnee 200 ñëw may ko de.
Dëgg la.
Te da laa saaga pourtant.
Dëgg la.
Waaye bi keneen nee ne njaga damay nangam taan, nga gestu gis nga ñëw di xuloog moom, di xeex ak moom.
Dëgg la.
Mais ñaari saaga yi ñoo niroo, saaga saaga la rek, que ce soit dofa ko def wala nit ko def, saaga saaga rek la. Damay ñoom ñaar ñoo saaga saaga bi niroo, kii nga may ko 200, kii nga dem di xeex ak moom. Kon yow perception bi nga am ci saaga bi la, mais nekkul saaga bi ci boppam.
Wax nga dëgg de. Waaw.
Parce que perception bi nga ci am mooy que ah ndeysaan kii dof la, wérul, ah xel mi nekkul ci moom, ah garaawul, moo tax nga may ko 200 bàyyi ko mu dem.
Wax nga dëgg.
Kii nag moom da nga ni pour que daf maa yeb, pourquoi may saaga, lan moo tax? Mais même xalaat bi nga xalaat ci dof bi, boo ko xalaatee ci waa ji, c'est Da ngay dem sa yoon.
Da ngay dem sa yoon. Waaw, da ngay dem sa yoon.
Jàpp mais kii dafa am problème quoi. Magum jëm mu toll nii di naaj wu tàng bi mu may saaga nii te defuma ko dara, xaw ma ko. Donc kii quelque part am na un problème. Donc ce qui fait que ni en réalité amul lu metti, amul lu diis. Àddina nit boo bëggee am tawféexu xol, boo bëggee am tawféexu àdduna, boo bëggee am bànneexu àdduna, boo bëggee am jàmmi àdduna, da ngay sincère ak sa bopp. Au plus profond de toi-même. Sincère nekkul ci ay parole. Dëggu nekkul ci ay wax dëgg. Da ngay gis kuy dëggu dëggulu, man faalewuma, man li ma xam ni man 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 boo koy wax rek na nga bàyyi xel ni yow sa wax man man la.
Wax nga dëgg de.
Ak loo mën a wax nag, loo mën a wax, man soxluma àddina, man tof mag laa, fi ma toll caaxaan dama ko weesu, man ëppale naa sama bopp yooyu, man nekkuma ci seen yooyu, man sama na yow fàttali bàyyi xel ni ay man man rek ngay wax.
Waaw, yaa ngi man mani de.
Li ngay wax yëpp mooy sa bopp nga bëgg a jox nit ci benn image. T'as pas besoin. Soxlul ngay jox nit ñi nga bëgg a am loo gëmloo sa bopp ci nit ñi, ñi leen man ku baax laa, man nii laa mel, man dama am fulla. Soxlu Demal rek.
Jaru ko de, jaru ko de.
Bu ñu jàppee ne ku bon nga, sa yoon nekku ci. Bu ñu jàppee ne ku baax nga, sa yoon nekku ci, amul njëriñ. Bu ñu la jàppee ku bon nag, bu ñu la jàppee ku baax, c'est pas ton problème. Ko problème mu Yàlla la, da ko Yàlla lijjanti. Yàlla bu bëggee ñu jàpp ne ku baax nga, ñu jàpp ne ku baax. Bu neexoon Yàlla, li may wax chaque jour, yaay gën a baax ci àddina, ñëpp jàpp na ngaa bon.
Waaw.
Yàlla nëbbu ko, ñëpp jàpp ne yaa gën a bon te fekk yaa gën a baax. Bu neexee Yàlla mu def.
Dëgg la de.
Am na ci droit, am na ci sañ-sañ, bu ko mer. Waaye yow ne la wóor ni yow Yàlla moom xam na ni bonoo. Boobu rek moo am solo. Boobu kese moo am solo.
Wallaay ndeysaan.
Soxlawul nit ñi di ko xam.
Wallaay.
Bu neexoon Yàlla nga ki gën a waaye di ci nit ñi lay jël teg ko seen kanam.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la waxoon Yàlla.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Di ko gars yi naan majnuun, dof la, dof la, ab njabar la. Yàlla ne ko loo xam ci gars yi wax, mu ne ko Yàlla daal bu mu ñëpp bàyyee. Te yow merewoo ma rek am problème.
Wallaahi, jeex na.
Yow boo meroo rek am problème.
Jeex na.
Ne ñëpp mer, yow nga kontaan.
Jeex na.
Man loolu laa soxla.
Effectivement, donc na ñëpp mer, na la ñëpp jàppee dof bi, waaye yow na la wóor ni yow Yàlla moom xam na yaay kan.
Wallaay.
Li ci des amul benn problème. Ala kulli xaal.
Macha Allah.
Bu ko defee.
Dafa mel ni waxtu bi jeex na, professeur. Ñu ngi am mbégte bu baax a baax, di am kontaante. Tey moom li nga ñu indil dëgg-dëgg am na solo. Waaye YouTube bi tamit ñi ngi doon bàyyi xel bu baax a baax. Ñu nuyu leen Pape Mor Gueye, Pape Mor Gueye, am di borom daaru, ñëpp ñu ngi ci YouTube bi. Ñoom Astou Bal, Baara Diouf, macha Allah, Mohamed Ndiaye, Mohamed Ndiaye, Pape Matar Mbeng, ñoom ñu ngi ci ak ñoom Khady Sarr. Khady Sarr nee na billaahi dëgg la, nit ki bi xam da xaw a gudd commentaire bi. En tout cas ñu ngi koy nuyu di ko ziar. En tout cas ñoom ñu ngi waxtaan ci biir commentaire, ñu ngi ciy waxtaan ci seen biir, macha Allah. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen sant, di leen jox dig daje incha Allahu taala alxames bii di ñëw ci beneen alkawnu incha Allah. Waaye maa ngi lay fàttali nag nii la waa suñu Xalima Voyage mi ngi waaj, ñi ngi waajal nag umra ci mois de rajab bi, ci weeru rajab incha Allah. Le 22 janvier lañ koy def, ñibbisi le 1er février. 10 fan la ñuy def Màkka.
Incha Allah.
5 fan Madinatul Munawwara, 5 fan Màkka incha Allahu taala. Képp ko xam bëgg nga ci ànd, te dañuy ànd ak Malikia TV leeru Comme ni ñu ko defoon ci gàmmuwaat bi, incha Allah képp ku ci bëgg a dem mën nga ñu contacter incha Allah ci 78 135 82 84, 78 135 82 84, wala nga woo ñu ci 70 624 40 40, 70 624 40 40, ñu umra, umra bu mucc ayib, ànd ko man incha Allah.
Incha Allah.
Ak Malikia TV Leeru Maodo, incha Allah. En tout cas ñu ngi bég bu baax a baax, yaa professeur.
Xaaj Ndiaga, macha Waaw, barakallah.
Yaa professeur.
Ñu ngi bégg, ñu ngi bàyyiloo xel ni ñëw si que ni université bi ñu ngi koy démarré waat, université virtuelle bi et spirituelle en même temps, bi nga xam ne moom lañ bëgg a créer, ce qui fait que nit ñi liñ bëgg a xam yépp, incha Allah dañ ko fa mën a xamee ci domaine yépp, ci beneen étape, ci beneen façon bu gën a transparent, bu gën a clair, bu gën a détaillé, incha Allah. Bu ko defee xam naa ni dinañ ci ñëw prochaine fois jox leen adresse email bi.
Yi ak numéro yi.
Email bi ak numéro yi ñu mën a wootee et tout. Bu ko defee di ngeen ci mais yenn yi sax bu ngeen gisee di ngeen ko gis ci réseaux sociaux yi, mën ngeen a contacter numéro yi ngeen di gis foofu, mais adresse email bi aussi dinaa leen ko jox incha Allahu. Bu ko defee képp ku si bëgg a kii rek di nga ci mën a adhéré. Ñu ngi leen di ziar bu baax.
Xanaa bala ngay tëj ba mu tamit waaj a yoru daayira, incha Allah ñu ngi koy ziar suba itam incha Allah sunu émission Leeru Juma. Ñu ngi ciy dalal Rawaan Jaañ benn.
Rawaan Jaañ.
Waaw, Rawaan Jaañ.
Macha Allah.
Mën a tagg yonent bi lool incha Allah suba 9h ba 11h maak Alxaaji Mamadou Mbuub.
Ndeysaan. Waaw.
Convoi ñoo koy def incha Allah, maak Mbuub convoi.
Amul benn muskila.
Ak jaajëf, ba suba ak jàmm.
Rawaan Jaañ xanaa da nga koy indaaleel ay booli ceeb.
Xam naa boo demee de.
Ab njaañeen moom. Waaw, salaamun ala fasin fa fiha ahibati wa fiha muna qalbi wa aqsa maharibi. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.